Li ma lay wax, juruma doom juy fay. Sa rakk yi yóbbu naa leen ñu sëy, boobu ba léegi ñëwaatuñ si kër gi. Say mag a ngi noonu, bi ñu sëyee ba léegi kenn ñëwul si kër ga. Yow rek laa ma sa yóbbu nga sëy, ñëwaat fekk ma si kër gi. Fii ngay toog nag, dootoo ñëw si kër gi. Yaa ngi dégg? Maas bu ñëwee danaa wax ak moom la may wax ak moom, loolu waxi kilifa la. Sa tànk bi ne na nga fexe ba bu ko indeeti si kër ga. Toogal fii xaar ko ba mu ñëw. Dégg nga ma bu baax li ma la wax?
Man papa, waroo ma woon indi de. Man waroo ma indi, man ñibbiwu ma, fayu ma ngir lu bon wala dara. Man papa, damaa fay ndax Maas ñàkk a yemale ay jabaram yi nekkee si kër gi. Yaa ngi dégg? Maas warumaa takk. Man bi mu takkee ñaareel ba tey, papa, dangaa mos a gis ma woote si kër ga di boole Maas wala may revendiquer benn problème? Boobu ba léegi maa ngi koy muñal, mais Maas bu takkee jabaram yi na boo na leen yemale. Yow ba léegi nangu woo ma expliquer la sama problème, sama situation bi muy dund ci kër gi. Yaa ngi dégg? Tey jii nii Maas li ma def dafa ñaaw papa. Nan lay nekkee takkal ma wujj, waxuma ci dara, musuma ci revendiquer, musuma si am ak moom benn problème, mais bu takkee dafa war a yemale. Ah, mais dem di jokkee suukar ko 250 000, man ma laaj ko mu bañ. Lu tax ay jabar boo leen takkee da nga leen di yemale? Papa, loolu neexu si xol.
Loolu yëfi kilifa la, man maa koy dox. Dinaa waxtaan ak moom waxi kilifa. Yaa ngi dégg? Su Maas ñëwee si kër gi, woo ma téléphone, bu mu ñëwee dinaa ko lijjanteeg moom. Yaa ngi dégg bu baax li ma lay wax?
Moo ma waroon a jëli, Maas moo ma waroon a jëli sama kër, mais jëliw ma, jëliw ma. Yow papa, loo may indee sax? Man indi bi ma njëkk a indi papa ba léegi man moo ma jaaxal. Man bu fekkee dama laa sonal sa kër, wax ma ma luyee sama appartement. Yaa ngi dégg? Xoolal ni ma mel, xoolal ni ma jongo ma. Maas man bu xamul man nan laay jar, man xam naa li may jar papa.
Déggal wax ju bon jooju. Ah, defe ngeen ne yéen su ngeen sëyee ba tas rek, génn fa ngeen doon sëyee rek, dem du luyee seen appartement, nekk fa seen lu leen neex, nekk fa def lu leen neex. Loolu moo yàq sëyi léegi. Sëyi démb ak sëyi bërki démb yëpp bokkut ak sëyu léegi. Seen sëy yeeg appartement yii moo ko yàq. Xam la laa la yëgal nag, man njuruma doom joo xamante ne day sëy ba tas dem luyee appartement wam nekk fa la ka neexee. Man sama ndigal ngay wéy. Fii ngay toog xaar Maas ba mu ñëw ma wax ak moom waxi kilifa. Bu soobee Yàlla fii ngay deewee si kër gii, fii yàgg Maas benn ngeen fi, mooy sa jëkkër. Yaa ngi dégg li ma lay wax?
Fii la du ma fi toog, doo ma
Di nga fi toog nag, di nga fi toog.
Papa daal moom man fii moom du ma fi toog. Waxuma la dara, mais indi bi ma indi rek moo ma njëkkal manqué de respect bu baax, ndax kii fii lay nekk si kër gi di ma gaaruwaal, nar ma nekk fii di ma sànni taraak, di ma gaaruwaal, parce que jigéen bu fayee jëkkëram moo ko war a jëli. Mais Maas toppul samay tànk boobu léegi, Maas woowu ma, lijjantiwu ma. Ah.
Nee naa la loolu yëfi kilifa la. Yaa ngi dégg bu baax li ma lay wax?
Waroo ma woon a indi daal, man daal waroo ma woon a indi. Lii day tax sama wujj dafa may yeb. Waaw, man xam naa ne ma entre jigéen fii lay nekk di ma gaaruwaal, di ma sànni tarak naan nan moo tax Maas jël siw ma. Ku fay sa jëkkër moo la war a jël si. Man damay wujje papa, waroo ma fi woon a indi.
Loolu yëfi jigéen la, yéen a koy lijjante, waaye man la ma war di kilifa, Maas di kilifa. Yaa ngi dégg ni mu yoree njaboot laa yoree njaboot. Bu ñëwee dinaa waxtaan ak moom waxi fulla ak waxi fayda ak waxi kilifa, si bu boobaa dana ma dégg.
Man daal papa, fii moom du ma fi toog.
Man nag damaa sonn, damay jug dem léegi, ndax weeru koor gi nekk si di wax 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 dafa metti. Yaa ngi dégg bu baax li ma lay wax?
Man daal du ma fi toog daal papa, man moom fii moom du ma fi toog. Waaw.
Ma ne yaa ngi may dégg bu baax laa la wax. Di nga fi toog wala doo fi toog? Di nga fi toog de. Dégg nga bu baax li ma la wax? Dégg nga ma bu baax?
Waaw.
Man nag aw ma toogaay, ndax woor di wax rek dafa metti. Du ma si boole wax ju bari. Su Maas ñëwee woo ma téléphone, soo ma woowee téléphone bu ma ko fekkee fii danaa wax ak moom wax ja nga xamante ne waxi kilifa la. Yaa ngi dégg? Dégg nga ma bu baax?
Waaw.
Dégg nga ma?
Waaw, dégg nga.
Ñàkk jom.
Man fii moom du ma fi toog. Yaa ngi noonu du dem, waaye doo ma jiitu, doo ma jiitu de. Bu soobee Yàlla doo ma jiitu. Fii du ma fi toog, damay dem luye sama appartement bu baax. Yaa ngi dégg? Deux chambres salon, wala ma jël sama studio def ba mbaax. Man lan laa namm? Man lan laa namm? Man damaa war sëy, man waratuma Maas. Yaa ngi noonu du dem, waaye man waratuma Maas, lijjantiwuma sax ku dul Maas. Damaa sonn booba léegi may sëy, damaa sëy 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 ba sonn. Waaw, fi ne nii lan laa namm? Lu ma namm ci sëy? Nammatuma sëy, doy na sëkk. Waaw, doyatuma Maas dara. Yaa ngi noonu di dem de, waaye doo ma jiitu. Dinaa ñëw jël samay bagage abal la. Waaw, sama appartement laa jël, wala ma jël sama studio toog di falaale, di ràcc, di sànneeku. Waaw, xool ma ni ma sàcc ci koor gi. Man lu ma namm Maas boobu ba léegi daf maa faal.
Ndogu léegi mu jot, ba léegi Maas gisaguma ko si kër gi. Maas lépp lu mu ko waxee rek mooma. Boroom kër nekk si àll bi di taxawal di taxawal ba ndogu jot. Ah, Waaye baax na, Maas fii la may fekk. Fii la may fekk si kër gi. Sama wax du ci bëri. Lépp lu mu ko waxal rek mooma.
Salaamaaleykum.
Waaye dina xam ne baax na.
Salaam.
Ah, kilifa gi.
Maaleykum salaam.
Siyaar naa la.
Sant, alhamdulilah.
Naka yitte yi?
Maa ngi si jàmm.
Barikàlla.
Barikàlla. Toogal, bisimilah.
Na ngeen def?
Alhamdulilah.
Laa. Fatou,
ça va?
Guddee rek. Tali bi xat. Embouteillage bi.
Ndogu jot na yow, jox ma tàndarma foofu.
Massa coono.
Xam nga temps yi travaux yi commencé fii moo tax.
Jox ma tàndarma foofu.
Kër Massar temps yi dañoo commencé defar pont bi.
Massa coono.
Bisimilah.
18 heures ba léegi maa ngi toog Kër Massar.
Massa coono, massa coono.
Ndogu jot na ko.
Moo jënd tàndarma bi.
Am si ndox moom, am si ndox moom.
Xanaa naaj bi daa tàng tey.
Maa ngi bëgg de, baax na, baax na, baax na. Ta sa mbir tàng.
Ah, man de moom maa ko fii di xaar.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Bi laa waroon.
Yàlla na jàmm yàgg.
Li nga ma doon jox de, moo la ko.
Bi.
Waaw. Boobu jëm.
Aywa, jël leen mburu.
Man moom lekk bu ma mburu. Maas. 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 Maas, ñaata yoon laa la woo?
Ah, Maas bi ngay bari na. Alhamdulilah.
Maas, da ngay nangoo doon kilifa. Su la Yàlla dénkee ñaari soxna, nga jël say responsabilité. Ñëw naa fi si suba, ñu ne ma dangaa génn. Boobu ba léegi maa ngi lay xaar. Nga nekk si àll bi di wëndeelu ba ndogu jot ngay soog a dugg sa kër. Lépp lu ma doon wax nag, gëm naa ko. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg bu baax li ma lay wax? Maas, ya jabar danga leen di yemale. Yow munoo yor ñaari soxna si biir kër gi, jox kii 50 000, ne ko jëndal suukaru koor, c'est kii joxoo ko dara.
Kan?
Waaye xam nga li ma la wax, ndax yaa joxe 50 000, sab ñaareel bàyyi sab aawo. Soxna danañ leen yemale. Loolu dong moo taxoon ma ne tey naa fi ñëw.
Papa, barki Seydina Muhammad, kii joxuma ko dërëm. Dama laa jox 50 000 yow.
Nijaay, loolu ay wax téléphone la woon rek.
Voilà, mi ngi noonu.
Waxi téléphone mooy la.
Dërëm laa ko joxul. Man ñoom ñaar ñii laa yemale képp. Ni ma jàppee Fatou mii, noonu laa jàppee moom mii. Am na loo xamante bu amee ci kër, dal na cee baax.
Waaye moom moo ñëw kër ne ma: "Papa, damaa ñibbisi." Ma ne ko: "Lu tax nga ñibbisi?" Mu ne: "Maas kat yemalewul." Mu ne ko: "Lan mooy Maas yemalewul?" Mu ne ma: "Dangaa jox wu jëm bi 50 000 suukaru koor, moom joxoo ko dara."
Gis nga coow li ni ci toll nii, man mi wax yow noonu laa ci toll. Li ci am noonu laa ci am. Joxuma ko 100 francs. Xëy na kay ay problème bu jigéen, ay coowu jigéen, ay affaire de wujju ñu moo ñu la fi indi ci kër gi. Ba affaire toll fi ba mu mer nee na yow yaay li dem.
Léegi lu tax bi ma demee jël si woo ma?
Waaw, foofu moom def naa ko erreur. Nangu naa ne man maa faible. Wax dëgg Yàlla, nangu naa ne moom man def naa erreur.
Gis ngeen yéen, seeni mbir doy na waar. Ëpp na tool sax lay wax.
Papa daal, kii boo bëggee dégg dëgg dafa changé. Marché boppam moo changé léegi.
Ndax li ngeen fi wax fii nii yëpp yéeyul sama nopp. Kii waxi téléphone, kii jël si woo ma, kii 50 000 yooyu yëpp, xam nga lan laa leen xamal? Man kilifa laa. Aïssata, yow nag danga maa bett lool. Yaa ngi dégg? Ndax kii ni ma ko juree, noonu laa la juree.
Yéen ñaar rek laa yemale, même pied égalité. Yii nag baaxul, ndax boo ko dee def mën naa tas kër. Bett nga ma loolu nag. Wujju jarul ñaaw, bokk wërsëg kese la. Suñ borom moo leen dajale ngeen bokk benn jëkkër. Yii kat bu mu amati. Waaw, baax na. Yow nag sëyloo wu ma la si kër gi kese, dama la fee seeyloo. Yaa ngi dégg? Na njëkk tey, na mujj tey, nga jël say bagage di ko indee ci kër ga. Desal fii ba mu gas la suul si biir pax, baa nga gas ko suul si biir pax. Loolu rek laa am lu may wax ak yow. Ndax dégg nga ma bu baax?
Waaw, dégg naa.
Waaw, baax na. Maas nag yow, leen rek laa lay dénk. Sa soxna yii, del diisoo ak ñoom, di waxtaan ak ñoom.
Incha Allah.
Ndax seytaane bëri na doole, c'est fu mu xajul rek lay dugg. Ay suukaru koor yi yëpp aada la bu fi maam ñu bàyyi woon rek, binduñu ko si benn téere, amul benn téere bu mu nekk. Aada bu rafetoon kese la ñu ko doon def suñuy jamonoy maam ba léegi, nit ñee ko yàq léegi, dugal si lu ne, waaye binduñu ko si benn téere. Baax na, maa ngi jug nag egg kër ga.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Waaw, naa fi ñëwaat
En tout cas, li ma bëggoon nga leeral ma ko. Leer na nañ muy mbirum suukaru koor bi.
Baax na.
Jërëjëf.
Jërëjëf, yàlla na leen Yàlla jàppale.
Amiin papa.
Yàlla na leen Yàlla sàmm.
Dama waroon xaar sax ma ñëw déposé.
Ah non, baax na, amul solo. Loolu baax na.
Jërëjëf waay.
Waaw, macha Allah.
Mais yow sa papa ku neex la. Mais moom xanaa du seetaan vidéo. Tàngaay bi mu tegale yërëm yu bari yi.
Yow du ko woo, yow nga tooñ sama papa.
Waaw, mais xool sa degré fi mu toll rek, xam bu njëkk ba ak léegi wàcc nga quoi. C'est-à-dire que man lii laa bëgg quoi, ngeen di am jàmm, xam nga, parce que yéen yéen a mën a jàmmal di kaf di ree, parce que wujjee jarul ñaaw, bokk wërsëg la. Comprendre man bon lii laa namoon ci kër gi ah. Nga toog di koy xam nga, kii toogee nii, kii toogee nii, nga jàkkaarloog man, xam nga dafa am luy jóge ci man quoi, parce que yéen bon su ngeen nekkee yéen ñaar rek may saaga quoi. Lii mooy àdduna. Bañ na ko ba yéen am jëkkër joo xamante ne non stress. Yow taasu ma lay taasul, moom lay taasul kii, fecc ma lay feccal, mu lay feccal kii. Kon affaire am solo. Yaa ngi dégg? Dama am benn kii quoi, muñ bu ñu naan muñ noonu ba muñ boobu moom laa namoon quoi. Vraiment muñ boobu moom gëj na ma koo muñ. Mais tey yaay ay.
Lu may ay tey te ñëw tey.
Mais lépp
Daa laa namoon yow tamit.
Dafa mën a nekk.
Lu muy wax de newul ci moom.
Mais moom gis nga moom sax d'accord rek.
Saa yi d'accord naa. Mooy sama mag.
Xam nga fecc koor sax su dagoon sax sama lay feccal, mais comme fecc koor moom dagoon mais pourtant doog nañu pare sax.
Waaw.
Doog nañu pare.
Waaw.
Ah. Aawo nekk nii. Ñaareel nekk nii. Maanaam aawo. Ñaareel. I waay.
Yaa ngi nii di juum, yaa ngi nii di juum.
Ñaareel. Kon boog aawo.
Ñaareel.
Ñaareel. Sama xol bi mooy sedd. Ndax yéen daje bi laa gën a dégg jiwo, xam nga jiwo de sob. Léegi nag laa jiwo bi sob ngi nii. Ah. Oui, aawo. Astafurlah. Aawo. Ñaareel. Maa ko tey de. Maa ko tey naan kii aawo. Ma xam naa bu baax li may def. Sama xol bu seddee affaire yi mooy yéeg niveau bi. Aawo. Ñaareel. Aawo.